Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am ñaari vidéo yi ñu fi jot, mais xam naa benn vidéo bi la ñuy def ay leeral ginnaaw buñ ko tegee. Suñ ci paree, deuxième partie bi ñu def ci beneen vidéo bi. Dafa am ñoo xamante ne nag des fois dañuy commentaire ci chaîne YouTube bi temps yee passé, di wax naan yéen moom murid yi rek ngeen di waxal, xanaa chaîne bi pour murid yi rek ngeen di weddeek yu demee noonu. Waaye dañ leen di won ne des fois day tombe rek, mais ñun képp koo xamante ne da ngay wax lu dul yoon ci lislaam, moo xam ci tarixa boo mënti bokk, moo xam foo mënti bokk, dañ lay indi fii, weddi li nga wax, dajji ko, saxal li nga xamante ni moom moo wér. Ndax laa ilaha illallah, boo ko gisee sax, loolu li muy firi moom mooy laa day dàq. Li muy firi mooy laa ilaha illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Kon laa ilaha illallah sax dafa ñëw pour weddi lépp lu dul Yàlla, saxal Yàlla. Waaw, laa maabuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Mi ngoog. Te tamit nit ki su fekkee ne danga bëgg ji dara sa tool, li ngay ji mu sax ba pare jaar yoon, foog nga nettoyer lépp loo xamante ni lu yàq li ngay bay la. Loolu baykat yi xam nañ ci dara. Moo tax nit ki nekkul ne lépp lu nekk rek da nga ko war a bàyyi sa xol ba pare après nga ne da ngay gëm Yàlla. Déedéet, ngëm Yàlla mënta ànd ak kéeféer, mënta ànd ak bokkaale, mënta ànd ak leneen ak leneen ak leneen. Mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Xam naa ñu teg vidéo bi, bii moom xoromu na lool. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer rek, wallahi alazim.
Bis booy faatu doo sukuraat, da ngay nelaw ba xëy dem. Yow mi werd salaatul fatih, boo duggee ci bàmmeel, bu la malaayika yi di laaj, Sayyiduna Muhammad moo lay tontul boppam. Yow mi nga xam ne yaay werd salaatul fatih, siraat moo gën a ñaw lañ set, moo gën a yëngatu jaan ju no cew, moo gën a lëndëm lëndëmi wax set, te ñépp a fay traversé. Seydil Xaaji Malik nee na yow taalibe Cheikh yi, malaayika yi moo leen di jël di leen teg ci seen kaw mbagg yi, di leen traversé siraat. Ñu ni Maodo bindal, mu ni gis nga jawaaduhum kawaahilil malaa'iki ala siraati minnatin lil maliki. Ñu ni Maodo ñaata temps lay def? Mu ni ñii dinañ ko traversé 25 ans, ñii 50 ans, ñii 100 ans. Mu ni waaye taalibe Cheikh yi, min tarfata ayni inna la mughnamun li kulli birrin zihtizaa'u. Nee na ci diggante xefa xippi la ko taalibe Cheikh yi traversé. Li ci gën a neex, booy werd salaatul fatih, yaag Seyduna Muhammad yéenay bokk benn logement ca aljanna. Moo tax ba moo koy way ca Casamance, waaja naan ma li ngay wax ni waxu set rek ngay wax. Ma ne ko set moom ku ko génne ci sa dund gi dara dootu ci desati. Mu ni ma lu tax? Ma ne ko suuf si nga taxaw ñaata la? Mu ne ma set. Ma ne ko asamaan si la tiim ñaata la? Mu ne ma set. Ma ne ko jour yi ci biir semaine bi ñaata la? Mu ne ma set. Ma ne ko dangay sangu ba? Mu ne ma set. Ma ne ko booy dem ci sa sëriñ yàkkamti looy jël? Mu ne ma set palaas. Ma ne ko te boo faatu ñaata mètre perkal lañ lay sàngee? Mu ne ma 7 mètres. Ma ne ko boo wàññee pax yi nekk ci sa kanam gi, set pax pax la. Mu ni ma dëgg la. Ma ne ko waaye gis nga téléphone yi nga daan gis nii, sept chiffre la woon. Mu ni ma léegi neuf la. Ma ne ko gis nga am na ci téléphone boo xam ni dafa xam ni bu deful sept du jàll, mu def 77. Beneen bi xam ni bu deful sept du jàll, mu def 76. Bi ci des xam ni bu deful sept du jàll, mu def 70. Ma ne ko Safa ak Marwa? Mu ni ma set. Ma ne ko boo
Mbokk yi, ndax lii moom mooy lislaam? Ndax lii lañuy tabaxee suñu diine? Le fait que asamaan si nekk set, suuf si nekk set, semaine bi nekk set, Loolu moom mooy tegtal ci alxuraan wala loolu moom mooy tegtal ci sunna? Li caaxaan la. Beneen bi, ñoom li ñu wax ne taalibe tiijaan moom bu du génnee àdduna rek, nee nañu du jéggi siraat. Wallahi al azim, lii nii ay caaxaan la, dafa wuuteeg waxu Yàlla. Bu ko Maodo bindeeg, bu ko Alaaji Malik bindeeg, bu ko ku ko mënti bind, Abdou Aziz, moo xam ku mu mënti doon na ko bind, waaye loolu du dëgg. Yàlla li mu wax moom mooy dëgg. Yàlla dafa wax ne wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci yéen ku dul ne dina fa jaar moom siraat. Yàlla nee na summa nunajji alladina taqaw, moom mooy jàllale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ragaloon. Wa nadaru zalimina fiha jisiya, tooñkat yi mu pëtëxal leen biir safara. Lii la Yàlla wax. Garantiwul benn taalibe tiijaan, amul benn taalibe tiijaan. Pourquoi taalibe tiijaan kese? Pourquoi taalibe tiijaan du sukuraat? Façon wax yi nii yii ngay gis nii yëpp, seen kilifa yi ñoom ñoo ko wax, moo xam Jawahirul Maani wala beneen téere bi Rimaax mi ngoog, nga xamante ne ay musiba neen la feese. Yàlla nañu Yàlla musal ci pas-pas yi nga xamante ni mooy génne nit ci lislaam. Ndax nit ki bu fekkee ne Yàlla dafa wax benn wax, sa sëriñ wax contraire, nga gëm waxu sa sëriñ, su boobaa weddi nga waxu Yàlla, te ku weddi waxu Yàlla yow nekkatoo jullit, nekkatoo jullit. Moo tax nit ki lépp looy fas da nga ko war a xool bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais malheureusement, li ma waxoon ci Sénégalais yi rek, Sénégalais yi moom ñi ngi noonu, dañuy dugg ci benn pas-pas boo xamante ne ñoom duñ ko xam sax cosaan li, ak duñu xam sax mbir yi nga xamante moom moo nekk ci biir dëggantaan, xamuñu ko. Dañuy judd rek fekk seen baay nekk tiijaan, ñu nekk tiijaan, wala ñu jékki-jékki tiijaan yi ni ñuy soloo neex leen rek, ñu ne ay ca ñu nekk ci. Te fekk ni yow doo xool ndax am dëppoo na ak alxuraan, dëppoo na ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow daal sa yoon nekku ci, jàng sax doo ko def. Yow daal sa mbiru àdduna yépp xam nga ko. Buñ la joxoon tey benn iPhone bu mujjee génn, di nga ko mën a manipuler, xool lu nekk fu nekk di nga fa mën a dugg, defal ko sa bopp. Te pourtant tubaab bi ba mu koy liggéey nekkoo fa woon, fekke woo ko. Yaa ngi dégg? Waaye diine gii nag moom nga xamante ni Yàlla moom daf ko fay wàcce pour ñu natt ci suñuy jaamu Yàlla ak suñuy jikko ak suñuy jëf ak suñuy pas-pas, sa yoon nekku ci. Yow daal nu la neex nga koy jëlee, fu la neex nga koy jëlee. Kon su boobaa lépp lu la dal yow yaay responsable, lépp lu la dal yow yaay responsable. Ndax doo jël sa xaalis di ko dem sànni ci portable boo xamante ni jaru ko, wala matériel boo xamante ni jaru ko. Dangay xool bu baax la ngay jënd original, laajte, def say gëstu ba xam ne lii original la ak yu demee noonu. Waaye nag bu dee diine nag moom, ñu lay jox foo ngay jël, foo ngay jël, foo ngay jël, boo dee yow yaay perte rek. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.